Waaw, salaamaaleykum waa àdduna bi, waa Sénégal, waa Afrique. Noo ngi nuyu ñëpp di présenter suñu bopp. Ñun la waa Imam Djibril Diagne Peinture et Décoration. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi di Deux Live Pro. Ñu ngi nuyu ñëpp daal ci gàttal. Waaw, di présenter, ginnaaw bi ñu présenter suñu liggéey ci wàllu peintre ak wàllu décoration ak lépp loo xam ni mën na wax ni jëm na ci bâtiment. Xëy na lu ci bare bare, incha Allah, dina am loo xam ni dinañ ko def bande annonce publicité ci loo xam ni ñëwagul te mu bokk ci liggéey bi. Waaw, ñun nag ay xale lañu yoo xam ni wax dëgg Yàlla, mën naa ñi fi daje ñëpp a am métier yoo xam ni même bu jëmul ci wàll wi, en même temps ñu daje pour def sunu participation ci lépp loo xam ni jëm na ci wàllu développement. Waaw, tey nag dañuy waxee ci côté bi nga xam ni moom la ñu nekkee, muy côté peintre, ndax peintre moom yaakaar naa ni liggéey la bu yaatoo yaatu boo xam ni li ci nekk lépp du lu nu mën a dajale ci xam-xam ba lu ñu mën a utiliser si fenn foo xam ne daje nañ fa pour liggéey. Waaw, waaye nag tey nag nu ngi fii nga xam ni mooy Déni Biram Ndaw. Mën naa wax ni dañuy wër Sénégal fu ne nu ngi fay am ay chantier. Taxoon kii di nga xam ni mooy Ablaye, nga xam ni moo ñëw ngir jël nu. Yàgg na ko sàkku ci nun, mais tey la ko Yàlla dogal daal pour fésal sunu liggéey ak sensibiliser xale yi fii jamono toll, ngir ñu gën a mën a yëngu ci lépp loo xam ni dinañ ci mën a suturlu, dimbali seen mbokk, waaye en même temps ci côté développement daal, ci loo xam ne dina jëmale réew mi kanam.
Seen liggéey bi naka la leen dikkee? Da ngeen ko jàng, da ngeen ko inspiré wu, wala daal noonu la def ba taxawal lii di entreprise Imam Djibril Diagne Peinture?
Waaw, ni ñu def ba taxawal entreprise bi, ba xam en même temps dañ ko jàng wala don la wala itam loo xam ni lu ñu créé la, mën naa ni yi nga wax yëpp daje na ci. Ndax wax dëgg Yàlla, dañ naan loo doonul te loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Kon am na ci loo xam ni jàng nañ ko. Waaw, waaye ñu nu jàngal, mën naa wax ni jamono yi nga xam ne ñu ngi def peintre booba yi xewul. Waaw, am na ci, mën naa wax nag li ci ëpp don la, wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla ah du man rek. Waaw, plus de sept personnes ñoo xam ne tey ñu ngi ànd, kenn ku ci nekk rek am na ci domaine boo xam ni tey moom ngay yëngu ci côté décoration yi, ndax décoration yi dafa bari te wuute.
Ngeen commencé dalee commencé liggéey ba léegi, ndax amoon na si ay jafe-jafe yoo xam ne nii dal na leen si seen liggéey?
Waaw, mënta ñàkk, ndax li tax mënta ñàkk mooy dañoo nekk ci gox boo xam ni xamew ñu nu lii. Ndax man mën naa wax ni enseignant la boo xam ni dama doon jàngale. Ñi ma xam, ñi ëpp ci ñi ma xam, ñu ngi ma xamee ci wàllu jàng ak jàngale. Kon bu ma xëyee rek ñu gis ma may peintre, loolu dina nekk loo xam ni lu bees la ci ñi ma xam. Waaw, ba tax na tey ay jafe-jafe nag mënu cee ñàkk, te mën naa wax nag fi nu toll sax xëy na moo ci xaw a ëpp. Ndax li tax ma ne moo ci xaw a ëpp mooy jéem a wane talent bi nga xam ni tey nekk na ci nun, nu bëgg koo wane, nit ñi xam ni lépp lu ñuy jëggaani di ko wëri faneen rek am na fii ci côté bi nga xam ni moom la ñuy yëngu. Tax na ci côté matériel yi, rawatina ñi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyal, bëgg nañ lu rafet, mais ci côté matériel bi am na ci lu bëree bare, daanaka sax dañuy def ay sacrifice pour mën a exposer ay tableau yoo xam ni publicité lay doon. Te yooyu ñaare du jóge ci kaw ñi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyal, day nekk ay volonté yoo xam ni ñun ñoo koy def. Te itam yooyu, incha Allah, xam naa ñaan nañu Yàlla jóge ci loolu, ndax mu ngi feeñ ci sunu côté bu baax a baax a baax te nu ngi koy yëg.
Ndax mosoo liggéeyal kenn am ak moom problème ci wàllum li nga ko liggéeyal neexu ko, wala xaalis bu manqué, wala yu demee noonu?
Waaw, côté boobu nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla. Li tax ma ciy sant Yàlla muy dafa am nu ñu yaroo, am nu ñu yare. Mooy li jëkk ci nun avant tout mooy mën nañu wax ni diine. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, ndax jàng nañu ba xam li nga xam ni moom la Yàlla bëgg, xam li mu tere, ba tax na lépp lu ñuy jëflante nit rek ñu ngi ciy sàmm ak Yàlla jooju, ba bu loraange di am sax du jóge ci nun, waaye ba bu loraange di am du bàyyeekoo ci nun jëm ci ki ñuy liggéeyal. Mosunoo seexaa nit nag liggéey ba Yàlla def kontaanul ci nan nun, musta am. Te mosunoo liggéeyal nit it ba am ak moom benn problème, musta am. Lépp loo xam ni war na ci sunu diggante nit, sàmm nañ suñuy kàddu ba képp ku nu liggéeyal rek, lañu la defal weesu na sa njort ci kaw li nga doon séentu ci liggéey boobu. Loolu it Yàlla suturaal nañ ci. Au contraire sax laay wax. Waaw, bari na ñoo xam ne tey da nga leen di liggéeyal, sa xaalis des ci ñoom te doo ci jot. Gàllankoor yooyu itam nu ngi koy daj ci sunu liggéey, waaw.
Imam Djibril Diagne Peinture moom, ñi mën a peinture ba pare lay dajale, wala day am ay xale yu muy jël di leen jàngal peinture?
Non, Imam Djibril Diagne peintre, mën naa wax ni Entreprise la wala société nu mu ko mën a tuddee, boo xam ni wax dëgg Yàlla mën naa wax ni kenn la woon, waaye tey ëpp na kenn, boo xam ni kenn mënut a dem bàyyi sa morom. Ndax bi ma daan jàngale yor ay chantier, dama daan jël yeneen i nit yoo xam ni du ci kenn ci tey ñi ma àndal, ndax booba nekk nañ ci seen yeneen i activité. Am na ci ay ñoo xam ne ay chauffeur la ñu yor seeni permis, am na si ñoo xam ni tey ay élèves lañu yoo xam ni itam ginnaaw bi ñu jàngee amuñu lu ñu def, ñu ñëw liggéey. Ñooñu ma daan jëli, ñu daan jóge Dakar wala faneen ak faneen, ma gis ni man ñi ma jege lu gën a jege gën a yey. Pourquoi ma former ay nit ba la may jëli ji faneen di ko def ci ñoom mu xaj ci ñoom? Dinaa ne tey noonu la dajale boroomi soxnaa ngi ciy liggéey, waaye itam ñoo xam ni itam ñu ngi waajal seen avenir ëllëg, ñu ngi ciy liggéey incha allah.
Ku bëggoon bokk ci, bëggoon a dugg ci entreprise Imam Djibril Diagne Peinture, nan lay jaar, fan lay jaar, nan lay def?
Waaw, ku ci bëgg a bokk, bëgg cee dugg, day nekkul lu jafe, waaye itam nekk na itam Imam Djibril Diagne Peintre ci wàllu organisation boo xam ni moom la tërale ni mu bëgg a doxee. Mooy gëm na ni incha allah turam dina sori incha allah. Li koy waral mooy ndax saa su ne rek mu ngi jéem a moderniser ngir ànd ak jamono, fépp fu technologie toll ba xam-xam toll, mu jéem a yéegal niveau am ci côté boobu noonu, rawatina ci wàllu professionnel. Te en même temps incha allah am na ci ñoo xam ne tey yeneeni ci yeneeni xam-xam yoo xam ne liggéey bi laaj na ko, yoo xam ne tey am na ñu ciy def ay formation comme wàllu plafonnage, ndax bëgg nañ cee dugg. Te itam mën naa méngoo liggéey bi pour boole ko moom, nga xam ni entreprise la boo xam ne wax dëgg Yàlla ay employés am gëm naa ni mën naa dem ba yegg foo xam ni daal li ñuy ñaan Yàlla mu créer ay boroomi xam-xam yu mag a mag, ndax li métier la te xam-xam la.
Tey boo doon ñaxtu, lan nga xam ne ni moom la Imam Djibril Diagne amul ci loo xam ne ni tey bëggoon na ñu jàppale ko ko mu am ko?
Waaw, li mu amul te bëggoon tey ku ko si jàppale pour mu am ko, mën naa wax ni ñi ci nekk nag li ci ëpp mooy jéemu ñoo dépendre ci kenn pour di am loo xam ne nañ ko sàkku, waaye lépp lu mu mën a doon ñoom ñu ngi jéem a organiser seen bopp ci wut ay tenue, ut lépp loo xam ne itam tey wàllu dina protéger nit, waaye nag préparer jéem a ut itam, ndax liggéey li ci ëpp danger am na ci, mooy wàllu matière chimique bi ñuy utiliser, en même temps wàllu assurance. Mais ñun jéem nañu, dinañu ñaan Yàlla jéem a organiser suñu bopp ba képp koo xam ne tey accident du travail dal na la wala leneen ak leneen loo xam ne dina gàllankoor nit ki ci liggéeyam, incha allah ñaan nañu Yàlla mu jël li nga xam ni war na koo jël ngir def loolu nga xam ni war na ci loolu. Waaye jafe-jafe moom mënta ñàkk ci liggéey, comme ni nga ko laajee, loo xam ni soxla na ko tey muy côté matériel, te lu mu ci mën a doon itam, ndax matériel mooy liggéey. Daanaka li ñuy am mu war a dem si suñuy poos, li ci ëpp rek ñu ngi koy lii ci ay matériel, ndax bu jëkkoon da nga daan peinture di enduit tey di papier loxo, waaye Imam Djibril Diagne ak ni mu démarré tey, ci gàttal ay machine lay liggéeyee ngir gën a économiser temps am ci foo xam ne war na fa am weer mu def fa 15 jours wala mu def fa 10 jours ou pas 5 jours daal ci gàttal.
Tey bëggoon a peinture wala décorer benn immeuble R+3, R+4, ndax yéen pare ngeen pour taxaw?
Waaw, loolu tuuti na sax laay wax, ndax loolu day doon lu tuuti, ndax itam suñuy rêve ëpp na loolu ci gàttal daal. Waaw, ëpp na loolu.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy ginnaaw bi ñu ibbeekoo ci bismillahi rahmaani rahim, di daaneel si alhamdulilah. Waaw, di woote rawatina ñi nga xam ne nag ñoo dëkk tundu jandeer. Bu ma nee tundu jandeer nag du ma bàyyi, wala Cap Vert sax laay wax, Cap Vert, waaye nag Sénégal sax laay wax, wala Afrique wala monde. Te incha allah nan nañu Yàlla sunu tur yegg foofu ba fépp foo xam ne liggéeykat dina fa yegg ngir sellal liggéeyam, ñaan nañu Yàlla yegg fa. Te bu dee sellal rek mooy tax nit di dem, incha allahu taala rabbi kenn du ñu téye. Waaw, ndax ñi ci nekk lu ñu mën a def ba waxtu jot dinañ ko bàyyi julli, continuer seeni liggéey. Te am na it ñu fiy liggéey ñoo xam ne sax du ñuy jullit, wax dëgg Yàlla, nekk ci yeneen religion, waaye itam kum ci mën a doon kenn dérangé wul ca moroom si ànd boobu. Te loolu it neex na ma si trop. Waaw, di kontaan ci yow mi nga xam ni yaa doon yaa nu ganese woon di De Lay Pro. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay daal, amuñu seen fay, amuñu daal seen fay. Waaw, te yow sax dama lay présenté waale ni si groupe bi nga bokk, en même temps yor nga sa professionnel, sa liggéey, jàng nga, yor nga say diplôme, waaye itam ba tey ñëwaat bokkaat si biir entreprise bi. Yow itam amuñu sa fay, wax dëgg Yàlla. Te li may wax xam nga ci dara, ndax mbir mi dafa laaj xam-xam, ndax tey am na lu ñu ciy def lu bare bari dafay laaj mesure, laaj calcul, Laaj lépp lépp te côté informatique boobu, wax dëgg Yàlla, séddoo nañ ko ci lu bari bari daal ci expérience bi nga yor. Lépp daal yow la daal. Kontaan nañu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa 2 Lay Pro, waaw, macha Allah. Xam naa comme Yàlla def na ngeen ñëw ba ñëw fii, du mën a ñàkk nu présenté leen li nga xam ni mooy li nu fiy jot a def daal ci gàttal. Waaw, macha Allah. Waaw, xam naa itam képp koo xam ni bëgg naa jot ci liggéey bi, xëy na bu duggee ci Facebook bi wala internet, xam naa incha Allah site bi di nga ko ci fekk, wala ku mën a doon rek, numéro téléphone yi nga xam ne nu ngi koy wax nga jël ko. Modèle boo bëgg rek, incha Allah nañ la ko envoyé pour boo soxlaa sunu contact nga mën noo woo. Lépp loo bëgg rek, incha Allah ñu defal la ko. Muy 77 116 33 22 mooy numéro WhatsApp bi, 77 116 33 22, wala numéro Tigo 76 531 57 95. Xam naa nu jóg présenté la li nga xam ni moom la ñu jot a exposé fii. Te incha Allah balaa ngaa dem, xëy na di nga mën a comprendre lan lañ fi bëgg a def. Waaw, mën naa ni bii moom échantillon la boo xam ne wax dëgg Yàlla, nit ku ci nekk rek boo ko xoolee ak li mu lay jox, ñii naan ay kees la, ñii ne karo la, mais daal wax dëgg Yàlla, waaw, lu rafet la daal comme ni nga ko gisee. Xam naa, waaw, boo ñëwee itam xam naa dañuy commencer, waaw, ci comme néeg yi itam. Waaw, nga ñëw itam ñu wan la li nga xam ni moo nekk ci néeg yi. Waaw, macha Allah. Waaw, néeg yaa ngi nii. Waaw, lii lépp ñoo ko fi defandi daal. Te itam am na yeneeni modèles yi, modèle yoo xam ni ay junni la ci yi nga xam ni moom la ñu waaj pour def ko incha Allah. Waaw, daanaka néeg yëpp boo fa duggee, néeg bu ci nekk rek mu ngi nii, Ablaye, comme ni nga ko gisee. Waaw, fii waa société Imam Djibril Diagne peintre ñoo fi jaar. Lii yëpp ñoo ko fi defandi ci gàttal daal. Waaw, xam naa ñu continuer incha Allah. Fi nga bàyyeekoo muy ci couloir bi, en même temps di nga fi fekk benn décoration bu rafet, waaw, boo xam ni peinture kat yi moom ay tur yu ne lañ koy woowee. Am na ñu koy woowee croco, am na ñu koy woowee golden, am na yeneen i tur itam ñu koy woowee toile. Mais ay peinture la yoo xam ni modèle boo ci bëgg rek mën nga ko cee def daal. Waaw, bii itam moom xëy na ñiy yëngu ci art ñoo gën a miin lii, ñi nga xam ni comme ñi dëkk ci hôtel yi daanaka ñoo gën a si nga ëpp daal looy gisee façon décoration yi. Waaw, modèle itam, modèle bu nekk mën na koo génne. Waaw, comme genre brique la, kenn mënut a mu ngi noonu daal, macha Allah taala rabbi. Waaw, lii itam décoration la boo xam ni comme ni ngeen ko gisee rek, ay brique la, mu ngi noonu daal. Waaw, lii daal la leen doon présenté ci chantier bi nga xam ni moom la ñu Mamadou dalal, muy këram. Waaye itam ba tey daanaka fii mooy salon bi, fii mooy salon bi. Waaw, di nga ko fekk moom deux tons la daal, muy gris blanc. Waaw, ak daanaka moo nekk fii daal ci salle bi, gris blanc. Xoolaale plafonnage bi, kase kasi deux couleurs rek. Nga xool côté bi télé bi nekk itam, deux tons lañ ko defee, muy papier peint. Waaw, papier peint nag wax dëgg Yàlla décoration yu rafet la. Daanaka li ci ëpp yaa ngi koy gis ci film indo yi wala ci série tubaab yi wala mu ngi noonu. Waaw, daanaka modèle bu nekk nag mën nga ko cee def. Waaw, décoration bi nag wax dëgg Yàlla yomb na yombul. Waaw, yomb na yombul. Waaw, ndax laaj na formation, ndax miir bu ci nekk rek dafa am noo ko ciy defee. Waaw, miir boo xam ne am na enduit ba pare, dafa am produit yoo xam ne moom lay laaj, ak miir boo xam ne Celotex la, wala miir boo xam ne jël na huile ba pare. Bu mu ci mën a doon rek dafa am produit boo xam ne moom lay laaj, mais pas jekki-jekkul ni miir yëpp ñoo bokk nañ ko ciy defee. Moom loolu itam la am na solo pour xam ci loolu. Waaw, wan la li nga xam ni moom la sunu gan gi ñëw doon xool se fii itam. Daanaka yaa ngi ci perron bi, yaa ngi ci perron bi. Waaw, fii doo gis quoi. Waaw, kër gi nag booy xool da nga naan deux appartement la. Waaw, appartement A ak appartement B. Waaw, fii nag mooy appartement Mohamed. Waaw, macha Allah, moom mu ngi nii daal. Fii moom yaay xoola sa bopp rek, yaay xoola sa bopp daal li nga fi fekk. Waaw, tableau bi itam mu ngi nii. Waaw, am na ñu koy woowee esiko. Waaw, mais dafa am produit boppam, mais am na ci yoo xam ne itam ñu ngi koy defee ci enduit bi. Mais après tableau yi moom day laaj vernis, mais du jël peintre, vernis lay laaj. Waaw, li nekk ci tableau bi moom, macha Allah. Bu dee fi nga xam ni moom la ñu jàkkaar loolu itam, nga gis ni deux tons rek moo fi nekk, deux couleurs, muy gris blanc ak beige. Waaw, case escalier bi itam dañ fi def peinture boo xam ne xëy na daanaka comme ñiy liggéey ci jigéen ñi, comme seeni ligne ci kaw la nekk, ñu préparé ci benn produit boo xam ne xëy na du taxa daal, baa lu ci taxa itam du feeñ. Waaw, muy peinture bois. Waaw, peinture bois bi itam am na ñu koy mélanger ndox, waaye nun produit bi ñu koy utiliser boisson ci la bokk. Peinture bi boisson lañ koy mélanger. Waaw, mais boisson bi nag moom ban la doon boobu xam naa secret lay doon. Waaw, mu ngi nii, boo yéegee, waaw, da ngay yaakaar ni peinture la, mais du peinture, peinture bois la. Macha Allah, peinture bu rafet la. Waaw, gis nga moo dem ba ci kaw comme ni nga ko gisee daal. Waaw, yaakaar naa daal ci gàttal lii mooy loo xam ni. Waaw, ñu wàcce ci suuf ba tey nga xool, comme deux appartements la te xëy na liggéey bi xaw naa yaatu itam, nga ñëw fi nga xam ni mooy néeg Mouhamed. Waaw, di nga fi fekk kenn ci éléments yi. Waaw, muy kii boo ko gisee, macha Allah, wax dëgg Yàlla nit ku jàmbaare la. Waaw, mu ngi nii, comme li nga doon laaj rek ci ouvrier yi, moom mi am na bac, wax dëgg Yàlla. Waaw, nekk na nit koo xam ni itam ku jàmbaare la. Waaw, kii mooy Makumba Jaañ. Waaw, daanaka moom moo nekkoon fii ngir defar fi benn décoration. Mu ngi nii daal. Lii daal mooy liñ leen doon présenté. Yaa ngi nii fekk ko sax en chantier. Waaw, kontaan nañu lool daal ci waa 2 Live Pro, di leen béggee, di leen sant, di leen ziar, di ñaan Yàlla itam fi ngeen bëgg seen liggéey bi yegg fa, Yàlla na Yàlla def lu kawe seen njort ci loolu, te lépp loo xam ne dina gàllankoor nit ci liggéeyam rek, Yàlla na leen ci Yàlla musal daal. Ndax vraiment vraiment, wax dëgg Yàlla, kontaan te gi daal mënut a weesu kontaan naa. Leneen luñ ci dugal rek kontaan naa lay doon. Kon waa 2 Live Pro, waaw, nu ngi leen di tàggu ba beneen yoon incha Allah. Xam naa duñu gëj a gisee. Jërëjëf.
Ku diis yaa ka yéen buur laaw sa yónneen ba seede ko buur Yàlla sa yen boonu yen ñanan la doolay na may fabe. Waaye jullit yéen ñi gëm Baay Laay dëggal Seydi kiilu ngeen ay waay ku ci weesuwul buntaam ya booy fa gëm yu bee. Yéen rafet ngëm ci Baay Laay moo di kiy jéema roy jikkoom boo dee ab laayeen na ngay waxe wiiw jëfe wiiw maandu moo gën ci taalibe. Waaye nag ku xemmem dañal ñoon Yàlla dangay déglu woote baa nga am xel teem teggin di toogeeg ñi koy tibee. Yow mi te bul déglu gaañi waaye rek bay dox di puukareew lu dul diine di teggin danoo mel ni ñuy sabee. Kon ba maa di woote gaa ña jiitu woon danoo rey waay waay ba tey noo ngi daw may daagu ndax man dinaa dabe. Mam Libaas ne ma diblaar bu deb layif Te def pànka muy tooñaan. Ba saay wax jeeg saay jëm gi seen bon nga tiital ma. Dama soobu cib gol man mi daal sopp nga naay ragal na maaw. Lu fi daane boole rab yu bon yàq na ni tebe.
Seydina Isa Rola la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Seydi borom sañ-sañ be Seydina Isa Rola Seydi borom fit we Seydina Isa Rola la ilaha illallah, Maam Baay Laay baax na jàlle no. Seydina Limaamu Laay Baay Laay, ku fekk woon ba mu yoo te xam ni yaa ci lam rëm na ma ci yoo seen xaaba yaa nga kay mu ngi jaamu Yàlla kenn du yow. Yonent bi yaay mbër mi xam na yoonu lislaam, Maam Baay Laay baax na jàlle no.
Kon kay li wara mooy ma jébbal la saay mbir yow mi njàccaar ma silmaxa ay baay laay te ñax tuuti may réer yaa ngi am tumbi wa mat na. Waaye kon li nuy sàkku ci bon bon ba tee ñoo rafet fa maam ay waay lu tee noo labat mbaaxam gi bay weesu dende bee. Ragal naa samay jëf xaat te xaw ma jumay mujjee. Bu yemboog gi ñaaw muy coow fa saa sax la may ñibbee. Waaye kon bu leen deeti xeeb ko yoote, buur Yàlla moom du ñëw. Dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote ba. Kon nag ku dem penc may laaya danga weddi woote ba. Ñun dey ñu faf gëm Limaamullaahi mi xam yoonu jàllu ba. Danoo bonte néew ak jaamu nanu seeti Muhammadu. Ke duniyaa na ngeen seen maam Limaamu di jàllu ba. Ndey xaw ma waa duniyaa lu nuy benc te baaw. Dama amul ak seetlu rek. Nde baay laay li muy digle ka wax moo di jàllu baaw. Yéen waa Laayeen di leen jàppatey sellal di laay laay fa jàkka jaaw. Lii rek la baay laay di digle ngoogu looloo di jàllu baaw. Waaye nag wax jaangi di leen wax ci seen mbokkum jullit wax ju tey ju baax, ay loolu mooy di ab gor. Lii baay laay di digle ngoogu looloo di jàllu baaw. Ay di leen xool ci seen mbokkum jullit, waay xool bu tey ju baax. Loolu la baay laay digle de. Li baay laay di digle ngoogu looloo di jàllu baaw. Maam Libaas nee na Di leen xool ci seen mbokkum jullit xool bu tee ju baax. Li Baay Laay di digle ngoogu looloo di jàllu baax. Waaye nag di leen wax ci seen mbokkum jullit wax ju teey ju baax. Li Baay Laay di dikkale ngoogu looloo di jàllu baax. Looloon war ndax guddig laylatul israa la jaaroon fa jàllu baaw moom Baay Laay ba dee yog boroomam la humay gaa di jàllu baaw. Nanu xam ni siraat géej gu rëy ay duus te day xeeru noonam yaaw. Ñu ngi gëm Limaamullaahi mi xam yoonu jàllu baaw. Mam Baay Laay dafay xool borom tàngoor wa fay loo këbeelam waaw. Nu nga fay gëm Limaamullaahi mi xam yoonu jàllu baaw. Waaye borom may yu rëy day joor mu tàllal sunuy ndijoor. Yàlla nañ ci bokk. Ba maanaam lu géej gi fuur ndeyaa raw tibal may na. Ku am saabu am ndox tax na ngay naagoy ñi meñ taqoow. Dangay kum xelam des baa nga xës wuy ji woote baa. Waaye ba kenn def na noon buy war borom def ko muy bar mool. Degaan leen nu sàkkoo man ba kenn wan ko fii ngir ma. Kon sëriñ seeti leen seen téere ñiiraat si Mahdi yow. Bu ngeen ràññewul Baay Laay Limaamoo di xejja baaw. Mu ni sëriñ denc leen seen téere ñëw laaj ci Rooxu Laay. Nabiyun lu muy yoo feeñ ca Yoof moo di jàllu baam. Ku si wóolu sab xam-xam ba yaakaar sa àllu baam. Ba tax ngay junjungi géej te doo jàlla jàllu baaw. Kon salaatan wa tasliman ala seydil waraaw. Seydina Limaamu Laay leeram yi moo rawi jant be. Salaatan wa tasliman ala seydil waraaw. Seydina Limaamu Laay leeram yi moo rawi jant be. Salaatan wa tasliman ala seydil waraaw. Seydina Limaamu Laay leeram yi moo rawi jant be. Sallallahu ala seydina Muhammad.